Xaarandi ba xam ñan ñooy déposé tey ak suba, liste yi fan la ñuy mujjee, ndax ñi amoon yéene dem ñëpp dinañu mën a dem. En attendant, Thierno Diop, ñu xam ne tey jii, ginnaaw ndaje bi nga xam ne ministre de l'Intérieur convoqué woon na ko samedi, waroon cee toog ak parti politique yi, coalition wala entité yi nga xam ne ay personnalité indépendante la ñu regroupé te am yéene bokk ci élection yi. Ndaje ba gis nañu, ñu ngi fàttali ko na mu mujjee woon. Ndaje boobee le général Jean-Baptiste Tine woote waat naka tey jii ca ministère de l'Intérieur bi yoon lay amee, ci teewaay tamit organe de contrôle yu ci mel ni waa Sénat ak Conseil national de régulation des élections, CNRA, waaye soxal tamit waa société civile, rawatina ñi mbirum élection soxal. Kon ndaje bi tey ji suba la ci ministère de l'Intérieur. Thierno, xanaa bi yoon dinañu xaw a jubbantiwaat yenn rëkk-rëkk yi nga xam ne nemmeekoon nañ ko samedi bi passé ca ndaje bu njëkk ba.
Waaw, xam nga dañuy fàttali rek, boo xoolee ati mujj yi yëpp, surtout atu 2022, daanaka processus électoral bi, xam nga dafa bëri ay contestation ak ay loo xam ne ay rejet la. Yaa ngi fàttali liste yu bëri dañoo forclos ay ci ay parti yu ay coalition yu mag, ah, Wàllu ak Yewwi Askan Wi, surtout ci opposition bi. Seen liste dañoo forclos. Parce que après ñoom dañoo ñaxtu, nee nañu xaw ma gars yi ñoo ko defoon exprès.
Exprès. Ñoo ko Tey.
Écarté leen. Loolu la ñu waxoon de. Ci législative bi tamit, boo xoolee ñoom dañ doon contesté seeni liste nu ñu ko kiyee mu tuuti, ñi bokk Yewwi Askan Wi surtout. Jàpp ne nguur gi daal dafa am loo xam ne ni doxal na ko pour écarter leen. Waaye léegi kon atmosphère boobu noonu, yow naka nga ciy faloo? Nga ñëw rek sorxo sorxo lii nii, affaire bi ne këtt na jon rek, ñu ne nañ dem élection. Man, à partir de ce moment, man je crois que foofu la lépp biaisé, foofu la yàqu. Parce que dañaan kër kër mooy samp kër, waaye kërti kërti kër lan la gars yi di kërti kërti. Donc duñ ci ñëwaat parce que posé nañ débat boobu yëpp. Léegi nag man dama am l'impression ne ce régime là veut faire coûte que coûte force pour am majorité, ñu jàll force. Da ngay xool sax même ñëwu Mame Boye Diao bi, loolu laa koy yëkk yi lu mu tuddati lëkkaleeg Mame Boye Diao, lim leen fekk si maam ñoom tey pare nañ sax pour renier seen principe ne dañuy xeex transhumance ak lu nekk daan ko wax. Tey loolu noonu tey ñi ngi koy doxal. Xam nga ñoom it moo lay wan état d'esprit bu ñuy nekk, mooy ils veulent tout faire rek pour am nu mu tuddati majorité Assemblée nationale. Léegi nag nañ def ndànk. Da ngay xool marche bi opposition bi, parce que keroog opposition bi boycotté na. Ministre de l'Intérieur war na leen def leen devant le fait accompli, mais bu leen neexee ñoom loolu d'accord ci, mais ñu génn salle bi. Mais fan lañ ko mën a waxee? Xëy na ci mbedd mi la. Moo tax marche bi ñu war a def démb ñu koy interdire, fan lañ ko teg tam? Loolu noonu ne ñooy ay affaire BRT ak yooyu, bu yemoon ci boobu rek sax ñu ne waaw. Mais da ngay xool bi ñu faloo ba tey, marche bu nit ñi demande rek souvent ñu rejeté ko. Donc xam nga lu may ñaan daal fii léegi. Affaire casier judiciaire yi ma yokk ko ci. Ni ñu bettee nii gars yi, am na député yoo xam ne ñoo bon, ñoo xam ne ay candidat député lañ. Par exemple am na koo xam ne Louga la dëkk, mu waroon wutee foofu casier judiciaire. Ba bërki démb la may woo ne fi mu nekk nii dafa am ay jafe-jafe, dafa ko jaaxal. En tout cas ñu bëri ñu nekk ci région yi.
Mais ministère de la Justice génne woon na communiqué ne permanence am na jusqu'à ce samedi tey.
Ma ne ñu bëri ñu nekk ci région yi dañoo am problème. Waaw, ñëpp ñu nekk, waaw, ci région yi pour jot ay casier judiciaire. Léegi nag balaa ngaa jot fekk sojja jot bu yàgg. Ñii moom comme ñoom ñoo yore nguur, day fekk seen nit pare na pare. Loolu nag pare nañ bu yàgg. Léegi loolu la ñu war a moytu. Processus électoral bi li laay war a suuli na ci gars yi dafa nag. Léegi nag ñi ñaan Yàlla kilifa gi, le général Tine, ndaje bi muy am tey ak waa kujje gi, ñuy ñaan Yàlla rek vraiment déggoo jógee foofu ba que Sénégal tamit mën lu dul di fi ñaan jàmm, te wàllu élection moom dafay loo xam ne dafa sensible ci réew.
Lu jëm nag ci processus électoral bi ba léegi, waaye lii soxal taskatu xibaar yi, ndax lu ko dalee minuit démb, minuit en tout cas, ñu ngi ci période bu ñuy tuddee période pré campagne. Pré campagne boobee war a jeex nag ba 26 ci weeru octobre wi ñuy dëkkmal. Loolu le Conseil national de régulation de l'audiovisuel fàttali woon ci ab communiqué ayu bés ba la ñu génn. Ci jamono ji kon tere nañu mbooleem déclaration loo xam ne xeetu jàppandal la wala lu ni mel, déclaration de soutien wala bépp manifestation boo xam ne ay candidat, parti, coalition def nañ ko jëmale ko ci élection législative yi. Élection législative yi nag, campagne électorale bi, ma fàttali leen, dafa war a tàmbali dimanche 27 ci weeru octobre. Lu jëm ci waa ATEL, Alliance pour la transparence des élections, démb dañoo amoon yéene manifester, dajaloo manifester ci Place de la Nation bi nekk fii ci Ndakaaru, waaye préfet gàntal leen ko. La mu leen tegal ci seen loxo moom moo di ña nga ca wetu fi BRT bi war a jaar, te mbooloo mi mën na déborder ba foofee indi gàllankoor ci dem beek dikk bi. Ñoom nag nee nañu loolu dafa oyof lool, ni ki loo xam ne mën nañ ko teg seen loxo te duñ ko nangu. Tax na nag ba waa ATEL démb ñu jot a dajeek taskatu xibaar yi ca béréb ba ñu bëggoon manifester, xam le ne lii combat la boo xam ne duñ ko bàyyi mu sedd. Maysa Damel Fall, kenn ci ñu yor kàddu, ak Dame Ndiaye ak Babacar Sow.
Sénégal, ñun dañu yaakaaroon ni bu Pastef ñëwee, rupture bi mu promettre ci lay nekk, mais Pastef li muy def nii C'est pire en fait que les régimes précédents. Mais nag wax naa ko, waxati ko, suñu mbokk yi ñoo xam ne dañoo jël pouvoir bi ci fitna, xeex, saaga, teg doomu jàmbur ci mbedd mi, ñooñu bu ñu demee ba nekk au pouvoir, yor intérieur, yor armée, yor justice, bu sénégalais yi parewul pare pour rayante ak ñoom, na leen leer ne seen liberté ci réew mi jeex na. Monsieur le ministre Ousmane Sonko, dañ lay wax joytu bi nga bàyyi ko. Joytu bi da nga joytu ba sénégalais yi fal la. Da ngay waxal nit ñi chaque fois. Léegi nekkatoo opposant, tu es le premier ministre de ce pays et nous savons que yow yaay gouverne ce pays en même temps. Donc li ñu lay laaj mooy fan ngay jaar ba soulager coono sénégalais yi.
Kon nag mu ngoog, waa ATEL ba léegi di wéy di ñaxtu parce que mënuñoo comprendre lu tax ñu tere leen ñu manifester nag démb ci mbeddu Ndakaaru yi, manifester ngir laaj élection yi ñu jëm nekk élection yu leer te nguur gi bañ a taxas féetale genn wet, rawatina booram. Mbirum Jérôme Bandiaky, xam ngeen ko, bokkoon na ci sécurité privée wu premier ministre ba woon ba ci sax président Macky Sall, ñu tegoon ko loxo ay bés bee ñu génn, mujjee mandat de dépôt àllarba bi ñu génn. Kenn ci ay avocat, maître Djibi Diallo nag, démb mi ngi doon dajeek taskatu xibaar yi, wax na li ñuy toppee nitam di Jérôme Bandiaky, ñu gënoon ko xam ci sniper pour ñi ko xam, ne toppee wuñ ko faat bakkan ni nga xam ne noonu lañ ko doon déggee. Yeneen mbir lañ koy toppee te yenn yi sax daanaka loi d'amnistie bi ñu fi voté woon ay jamono muur na yëf yi. Moom nag mu jàpp ne kon Jérôme mi place am du kaso ci jamono ji. Ay leeral ci conférence de presse bu Maître Djibi Diallo doon amal naka démb ak Fatou Mbaye Diop, Pauline Thiam.
Jérôme Bandiaky ñu daal di koy teg loxo, placé ko mandat de dépôt, waaye toppee wuñ ko faat bakkan, rawatina bu Didier Badji ak Fulbert Sambou.
Enquête portant sur un crime nekkul ci dossier bi. Liñ koy toppee mooy dañu ne dafa am passeport diplomatique boo xam ne dañ cey bind agent administratif. Ñu toppee ko ne ko yow da nga jox sa bopp benn fonction boo xam ne nekkul. Beneen bi ñu ne ko dañ laa jox kër état te amuloo ci droit. Ñu ne ko da nga yore arme te amuloo autorisation administrative. Ñu ne trouble à l'ordre public mooy article 80.
Ca lañ koy toppee nag bokk na loo xamante ne nag mi ngi ci suufu lii di loi amnistie.
Trouble à l'ordre public bi kañ la am? Ça ne peut être qu'avant les élections. Et tous ces faits-là ayant une motivation politique, ah, loi d'amnistie bi couvrir na ko.
Moom avocat bi nag jàpp ne tamit dinañu jéem a laaj lii di liberté provisoire.
Ñu mun koo dugal, il faut que ñu entendre ko au fond. Donc bu ñu ko entendre au fond, bu boobaa xanaa bu ñu ñaanee liberté provisoire, juge bi dinañu ko may.
Jérôme Bandiaky mi fi doon ànd ak président bi fi nekkoon Macky Sall, mu mel ni jamono ji ñii di politiciens yëpp doon liggéeyal dañu ko wan ginnaaw ndax amul lu dul ñaari avocat yu koy plaidel.
Nit ñi nga xam ne dañuy topp les hommes politiques nañu sol ay gants, xam ne ëllëg.
Ñu wax ci geneen fànn ak askan wi nga xam ne ñeneen ñi nee nañu ñu ngi ci njàkkare ginnaaw bi ñu déggee premier ministre Ousmane Sonko wax lu jëm ci kopparu réew mi ak tolluwaayu koom gi nga xam ne moom la ñuy dund ci jamono ji. Mu dem sax ba tuumaal ci ñenn ci ñi nekkoon ci nguur gi fi nekkoon ne ñoom ñoo salfaañe wala juumloo yenn xayma yi nga xam ne moom moo jëm ci taux déficit bi ak dette publique bi, rawatina ba ci taux de croissance économique. Ñoom nag nee nañu bi ñu déggee loole njàkkare di leen a xaw a dab, te loolu mooy wane ne amaana dëkk bi dina gën a métti. Ba pare nag ñi nga xam ne tuuma nañ leen ci mbir mi ne nañu gindi askan wi. Bu dul lool tamit ministère de la justice na ci engagé ay poursuites, képp koo xam ne laale nga ci, takk nga ci, yoon mën la topp. Reportage ci mbeddu Ndakaaru yi ak Tidiane Diallo, Madani Marega.
Ginnaaw gouvernement bi defee seen point de presse ngir dellu si waat ci état financier dëkk bi, askan wi nag ànd nañ ci ndax lu bari xamuñu ko woon.
Ñu ñëw bees nag, yoon la ñu xool lu fi nekkoon, ñu xool ñu ko yoroon, ñu ko yoroon ñi nan lañ ko yoree woon.
Ousmane Sonko démb bi mu génnee wax na ci cité na ci lu bëri loo xam ne tey ñun la majeure partie des Sénégalais xamuñu ko woon.
Falsification données yi, détournement xaalis bi, war nañ ci jël ay mesures ngir jàpp bépp ku détourné xaalis askan wi.
500 milliards yoo xam ne dañ ko leb te amul trace, mais loolu dañ ko war a leeral si yoon, dañ ko war a leeral.
Kon c'est normal ñu topp leen yoon ba ki leen jiite sax dafa war a ñëw wuuji.
Ñoom nag dañoo jàpp ne gouvernement bi war na léegi jublu ci liggéey ngir ñu mun a réduire dette publique bi.
Business nag mooy nekk fii nag di wax naan Macky Sall moo fi defoon, Loolu wees na. Macky Sall dafa bon, nu mu géré woon réew mi baaxul, moo tax ñu jëlee ko fi. Ñi fi nekk nag, comme dafa am nu ñu woote mooy jub, jubal, jubanti. Nanu jub, jubal, jubanti réew mi, réew mi tegu ci yoon.
Ñoo ngi xaar ci gouvernement bi ñu teg ay pexe yoo xam ne dina génnee réew mi ci jafe-jafe yi ba Sénégal man di fay ay borom ni état yi, ay borom ni état yëpp.
Ñenn ci askan wi nag ñu ngi xaar daal ministre yi ñu tuumal ci mbir mi génn laver seen honneur.
Mamadou Fofana, defe naa bu askan wi waxee tam, gouvernement bi tam war leen a dégg, war leen a bàyyi xel, ndax situation bi ñu dégg keroog dina jaaxal tamit askan
Oui, loolu moom ku ko dégg ku ne moom sa waay, waxuma la askan wi fi dëkk, waaye investisseurs yi moom dañ naan Sénégal moom jarul ñu fay dem. Publicité la boo xam te ne nii gënut ci Sénégal. Mais tout compte fait quand même, dañuy nangu ne reddition des comptes dafa war a am et exercice la boo xamante ne nii, wala jàpp naa ne loo xamante ne nii lu jaar yoon la, loo xam ne ci réew moo xam ne bu bëgg a jëm kanam. Mbirum luubal alalu askan wi kenn mënu ko nangu. Sur le principe, ñun d'accord nañ ci ak ñoom ci loolu. Mu di ne képp koo xam ne lekk nga alalu askan wi, saa waay da nga kaa war a goqi ba ci dërëm bi ci gën a ndaw, saa waay da nga kaa war a goqi. Loolu moom mooy dëgg, moom mooy yoon. Ñun loolu amuñu ci problème te d'accord nañ ci. Képp ku lekk alalu askan wi, jàpp leen, tëj leen ba caab bi damm, amul problème, parce que peut-être loolu moom mooy yoon pour la pédagogie ak pour la postérité, d'accord. Mais xam nga tamit mbir mi tamit munoo bëgg a jiite jël lépp ba ko teg régime bi nga xam te ne nii jàll na ba pare. Dégâts yi kenn werante wu ko. Ñu ànd ak Macky Sall, am na ci ñoo xamante ne nii, je dis bien am na ci ñoo xamante ne nii, du ñëpp, mais am na ci ñoo xamante ne nii moom la ñuy yàq ci tool moom, saa waay mala ya fa nekk sax yàquñu ko moom. Loolu kenn werante wu ko, te ñooñu tamit war nañ wax fan nañ dugal li nga xam ne moom mooy alalu Sénégal. Mais tamit ñoom it ci kaw loolu dañ ci am part de responsabilité ci situation bi nga xam ne moom la Sénégal di dund tey. Parce que ñoom dañoo ñëw pour au lieu que ñu dalal xelu nit ñi, defuñu ko. Li njëkkoon moom mooy na ko Abdoulaye Wade defee woon, ñëwul woon fii ne woy parti socialiste de woy les dignitaires la lekk dañu alalu réew meeg yooyu, daa ñëw ne woy Sénégal moom am nañ xaalis, am nañ, mais loolu moom mooy yoon. Parce que tamit dëkk la koy doxal moom mooy ay investissement, dëkk la koy doxal moom mooy le secteur privé national, dëkk la koy doxal moom mooy le secteur primaire. Ñun suñu force mbay mi la, càmm gi ak napp gi. Mais ñoom ba ñu ñëwee léegi, FMI ba mu njëkkee ñëw janvier ba fi nga xam ne moom mooy mars, la mu wax moom mooy ah Sénégal de fu mu nekk nii kat Gongo.
gongo.
Mais ñun mënuñu comprendre boobaak léegi wëlbatiku FMI ñëwaat ba ci juillet bu mujj ñëw nañu wéy état des finances ak ni réew mi di doxee, koom-koom beeg loolu sa waay dafa nërmelu. Mais loolu la faute à qui? Ñee romb nañ 6 mois après FMI doog a wax ne yëf yi dafa nërmelu. Mais parce que ñëw ngeen tàmbali ngeen ak li ñuy tuddee tey jii nii mbirum impôt, taxaw nit ñi, fiscalité à outrance, entreprise yu bëri tëj nañ. Ñoom direction des prévisions et des études économiques moo taxaw wax na ne mbirum secteur primaire bi daa nërmelu de 23 %. Di ay chiffres yoo xam ne ñoom ñoo ko génne ci seen bulletin bi nga xam ne dañ koy def mensuel du mois de juillet. Ñu ne mbirum secteur secondaire daa nërmeelu de 19 %. Ñu ne mbirum secteur bi nga xam ne moom mooy tertiaire daa nërmeelu de 8 %. Ñu ñëwaat ne déficit bi nga xam ne budgétaire bu état du Sénégal amee mi ngi toll ci 800 milliards. Mais au moment bu ñu lay wax déficit, mais à côté génneel nañ la beneen document buy wax ne Sénégal war na rembourser 8100 et quelques milliards. Ci loo xamante ni ci 3 at la ko wala rembourser. 3 at yooyu moom mooy lan? À raison de pratiquement presque, je dirais bien, bu ma ko arrondir, 3000 milliards boo xamante ne nii war nañ ko fay. Mais 3000 milliards munoo ko fay ak bëgg a régler problème sénégalais pour koo xam ne budget loo xam ne c'est prévisionnel, je dis bien encore, mi ngi nekk autour, aux alentours entre 5000 6000 milliards. Kon donc loolu day poser problème. Beneen bi, fiscalité à outrance bi lan la fi indi? Ay entreprise ñoo nërmeelu préféré wu tëj. Ñu ne la 21 milliards yi nga waroon mën a récolter ci li nga xam ne moom mooy impôt entreprise yi, Tey yaa ngi ci 10 milliards, cela veut dire 11 milliards romb na la dem yoonam. Kon donc loolu mënut ànd ak saawaay ñu ne réew mi kat war na mën a dox. Wax ji moom mooy sénégalais yi nañu préparé wu, réew mi fu ñuy jëm day métt. Lii ñuy dund moom lu ko gën a métt na ñuy dund, parce que FMI wax na ko, subvention ciblée yi nga xam ne war nañ ko dindi, su boobaa carburant bi day yokk, courant bi day yokk, ak yeneen ak yeneen yu ci war a topp. Donc mbir mi moom mooy tey comment faire, sur quel levier nañuy appuyer wu pour véritablement Sénégal ñu mën ko jubbanti wala Sénégal ñu mën ko teg ci yoon bi nga xam te ne nii moom nañ bëgg. Et apparemment même ci seen li nga xam ne moom nañ génne di document stratégie nationale de développement du Sénégal 2025-2029, mais am na ci yoo xam te ne nii boo ko liiree, c'est discontinu en fait. Day mel ni bopp ngay jóge wàcc ci tànk yi, mais yaram bi doo ko gis. Moom mooy li ci ëpp. Tey mun nañ wax ban levier nañuy activer wala sur quel levier tey jii nii nañuy teg seen tànk, dégg nga, bës ko pour mbir yi mën a jëm foofu noonu. À ce niveau là dañ ci am problème. Mbirum reddition des comptes, pourquoi man je dis que am na solo, mais tamit da nga koy def ak intelligence. Xam nga, nit ki tey bu ko leeree ne yow fa nga jëm ak moom, moom mooy jël na alalu askan wi, mu leer ko ne fa muy mujj mooy kaso lay dem, fa muy mujj moom mooy ay biens da nga koy nangu, fa muy mujj moom mooy fépp foo xam te ni leer na ne lii prête noo la, moom moo ko moom ci boppam, dañ ciy teg loxo. Mais kooku day xool nu muy contourner mbiri. Nga foog na ne ñi ñu amal affaire ñooñu dañoo xëy rek yeewu rek noonu tibb rek dem seen yoon. Mais avec intelligence nañ ko defee, et ba ñu tibbee ba pare, fan nañ dugal xaalis bi? Léegi nag mieux vaut nga bàyyi leen dalal seen xel saa waay, nga bàyyi leen ñu investir morning boobu ba pare, saa waay, nga doog a retourner pour xool nan nga ciy tegee loxo. Et su boobaa lay gën a am njëriñ, parce que boo xoolee li nga xam ne def nañ ko, arrêté ay chantier ak yeneen ak yeneen, mais y a toute une chaîne de valeur boo xamante ne nii tey, mais ñoom ñëpp ñu ngi au chômage. Menuisier bi liggéeyatul, ki nga xam ne moom mooy maçon bi liggéeyatul, ki nga xam ne moom mooy di carreau liggéeyatul, keneen ak keneen liggéeyatul, quincaillerie bi liggéeyatul. Ñi ci doon gis seen bopp ñëpp tey jii nii daanaka ñoom ñëpp ñu ngi toog jàpp seen ñàmbur. Et loolu moom mooy indi justement tey ñuy am jafe-jafe wàllum développement ak koom-koom di nekk jafe-jafe. Donc je crois que il faudrait que avec beaucoup d'intelligence encore xoolaat ay pexe yoo xamante ne nii tey dina mën a may au moins ñu mën a génne Sénégalais ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ci nekk.
Thierno, wolof dafa lépp ne natt boo gis loxo boroom a nga ca. Est-ce que nguur gi amuñu tam responsabilité ci li xew?
Muy nguuru bu bees Mais bien sûr, bien sûr.
ci koom gu métti gi, waaw.
Mais man damaa defe ne sax ba tey di man li ma gëm mooy, man de li ma gëm mooy polémique bii la premier ministre Ousmane Sonko yëkkati, li tax ñu yëkkati ko yëpp, comme ni ko président Bougane Gueye Dany waxee rek, pour def campagne électorale déguisée la. Man de man loolu laa jàpp. Parce que timing bi rek laay xool. Voilà, xam nga nee nañu texte yi ñoo ko wax, gouvernement bu bees bu ñëwee, remaniement bu kii bu amee alternance, nguur gu bees gi ci 3 weer yi mujj dafa war a wax fu mu fekk réew mi, te loolu tam xel mun ko nongu, xam nga. Mais boo demee Amérique, chaque at dañu naan état de la nation. Donc xool compte yi. Gouvernement bu fi jógee, souvent Abdou Diouf bu fi jógee, Mamadou Lamine Loum bind na benn livre ñu tuddee ko Le Sénégal au 3 avril 2000, mooy fi Abdoulaye Wade fekk réew mi. Kon nu mu tuddati, même Abdou Mbaye sax bi muy bàyyi primature, boo defoon na ko souvent. Donc boo gérer ba pare di nga bàyyi benn bilan. Léegi kon ñoom ñooy leen Cour des comptes ngeen di jaar. Bu fekkante ne tëb nañu étape boobu, te yaakaar naa ne tëb nañ ko ginnaaw ma dégloo ko mel ni Birahim Seck, nga xam ne borom xam-xam la boo xam ne ñu bëri nongul nañ ko ci wàllu woowu, xam nga xam-xamam. Donc mais foofu kay, à partir de moment boobu kay, pour man, mais moom lañ tegg sart yi. Kon donc ma jàppale jii nii Simon dafa rek taxu leen jug. Léegi élément de langage yu le premier ministre Ousmane Sonko utilisé, nee nañ dañoo sous-estimer lan déficit budgétaire bi. Ah, man de Sénégal ñun, notre économie n'a pas une nationalité sénégalaise, notre économie a une nationalité communautaire. Ñun dañoo bokk UEMOA. Bu fay boo xoolee même luy doxal suñuy business ak lépp, c'est l'OHADA, ay droit des affaires ak yëpp, foofu lañ tënku, xam nga, ak yeneen. Donc kon kay, mais UEMOA dafay joxe à chaque fois ay déficit bi, di wax déficitu Sénégal lii la, déficitu Togo, pour comme ça li ñaan critère de convergence ñu mën ko xam. Ci yan la ñu méngoo, xam nga, ah, pour mën a harmoniser politique yi. Déjà man loolu daf may jaaxal, premier point boobu. Léegi affaire kii bi nu mu tuddati, ay chiffres yu sous-estimé ou pas, dama lay fàttali benn polémique. Le doyen, yow fàttali ko en 2015 ba ñaan taux de croissance bi, le gouvernement du Sénégal, chiffre bi mu joxe.
Waroo ak.
Bu FMI. Ñu ne tamit direction de la prévision et des études économiques, calcul yi mu def waroo ak l'agence nationale De la statistique et des démographies, xam nga. Mais après, xam nga, polémique boobu amoon na fi. Après lan lañu expliqué? Ñu ne yenn saa yi période en revue bi moo dul bokk moment bi Sénégal di calculer. Comme tey Sénégal mu def projection de croissance fekk tawagut, xam nga, loolu moo tudd bu doon gestion de projet, condition critique lañ koy tuddee. Mooy loo xam ne prévoir ko mu nekk imprévu ñëw après bouleverser lépp. Donc est-ce que du moo tax ma ne est-ce que du façon yooyu la? C'est-à-dire que tey li Ousmane Sonko wax ne chiffre FMI ak bu Sénégal dafa waroo, chiffre FMI ak bu Sénégal dafay waroo te sàcc amut. Loolu ñu il faut ñu leeral loolu ba pare. Parce que base de calcul yi ñoom ñoo bokkut, n'est-ce pas, ah Simon? Donc loolu dañ ko leeral. Léegi lu xel mënta nangu mooy ñun ñu bokk ci économie bu communautaire, bokk BCEAO, ñooy seen instrument gën a puissant foofu ak même ay FMI. Ñooñu ñun naka la ñuy mën a jaaree seen kaw? Et puis tamit chaque jour Ousmane Sonko wax ñu loo xam ne mosoo ko dégg bi nga juddoo ba tey, te lii tam dafa bokk ci waxi Ousmane Sonko yi muy wax noonu yoo xam ne nii ay njaajaan lañ, maanaam kéemtaan bi ñu juddoo ba tey mosuñu ko dégg. Moo tax daal pour man nañ ci teer, du wax yoo xam ne jar na dóore sa doom en attendant, parce que moom mii ne kat moo ñu waxoon affaire 94 milliards ne versé nañ 46 milliards, te boobu ba tey kenn teyoo ko ci bët.
D'accord. Waaw, ma leen di gërëm di leen sant.
Waaw, jërëjëf.
Bon week-end.
Jërëjëf.
Excellent week-end. Bu ko Yàlla dogalee. Waaw, bu ko Yàlla dogalee lundi. Yàlla week-end bi neex, nekk week-endu jàmm. Waaw, Yàlla dolli ñu sutura.
Jërëjëf.
Waaw, incha Allah. Jërëjëf Fofana, jërëjëf Thierno Diop. Ñu wéy ci xibaar yi. Tey samedi moom la ñu jagleel bés bi ci biir àdduna bi yëpp feebaru rage. Activités yi nag, bu dee activité officielle yi wala cérémonie officielle bi, ñu ngi koy amalee Fatick. Démb nag ministère de la Santé et de l'action sociale dajale na ay taskatu xibaar ngir wanale leen ak feebar bi li muy jur Sénégal, ndax feeñ na fi wala feeñ na fi. Am na ay cas yoo xam ne njortu woon nañ ko fi, waaye tam am na ñoo xam ne jot nañ cee loru. Ajaratu Aïcha Ñing, El Hadj Diène.
Jàngoro juy reye, rage, di feebaru sëy, dafay dal mala ak nit.
Mu nekk feebar boo xam ne lu koy joxe mooy benn virus. Day nekk agité, du xàmmeete, dafay maanaam boo jëlee 100, 40 yi ay xale la ñuy doon, maanaam ñi am 5 ba 15 at.
Bu nu sukkandikoo ci docteur Ndeye Mbacke, rage ñu ngi koy surveiller bu baax ci sunum réew, waral ñuy wax prévention.
Communication li am solo mooy bu la màttee yow, bala ngay dem ci structure de santé bi, fexeel ba nga xam ne da nga raxas góom bi ak ndox ak saabu lu yàgg lu tolloo 10 minute ak 5.
Bokk na ci itam ñàkku yi.
Mu ñuy wax mooy nañuy ñàkk xaj yi. Vaccin boo xam ne bu ñu ko jëlee comme ni ñu ko war a jëlee ba mu jeex. Vaccin bi lu am solo la te disponible na. Ci am solo mooy vaccination chiens yi, surtout ñi nga xam ne dañuy yar ay xaj, mais aussi xaj yi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd bi, ñu fexe ba nga xam ne ñooñu tamit dinañ leen mën a contrôler.
Yëkkati obstacle yi ñu egg ci dakkal fi rage mooy thème bi ñu tànn ci bés bu àdduna wërngal këpp jagleel rage, ñi koy màggal 28 ci weeru sàttumbar.
Ci wàllu njàng meek njàngale mi, ñii ne dañoo jàng ca École normale supérieure bu Ndakaaru, génn ak ay seeni diplôme, xayma nañu seen bopp ci lu war tollook 105 million ay professeurs yoo xam ne ci jamono ji li ñu bëgg moom moo di ñu boole leen ci fonction publique bi, intégré leen ngir ñu mën a def seeni liggéey, jàppale tam réew mi ci wàllu googee, ndax soxla nañu ay jàngalekat. Ñoom nag sàkku nañu ci kilifa yu bees yi ne luñ ci mën a def nañu baral seeni jéego yi laata école di ubbi, te xam nañ ne léegi école ubbi. Démb lañ ci doon waxtaan ak taskatu xibaar yi. Alassane Ndiaye wala bokk Abdou Mbodj yor seen kàddu ci kàllaama wolof, dénk ko Tidiane Diallo ak Germaine Dior.
Ñu génni 2022, bi ñu génnee 2022, ñu affecté ñu partout au Sénégal. Mais dafa am loi bu tënk ne yoon moo ne fekkee étudiant bi dañu ko former école normale ba mu am diplôme professionnel, ñu on est dañu am suñu diplôme professionnel, ñu affecté ñu. Mais bu ñu la affecté, at nga war a def ñu intégré rek ci fonction publique. Ku ne xam na ne année bii ñu jëm nii, 2024 2025, képp koo xam ne 2022 nga génni, année boobu, année bii bu jeexee ci ngay def 3 at. Te pourtant yoon moo ne benn at la ñu waroon def ñu intégré ñu fonction publique. Boobu ba léegi ñu constaté, ñu gis ne suñu dossier d'intégration, ñu bëree bëri bëri xamuñ sax seen dossier fi ñu ne, ñu ci bëri.
Lu jëm nag ci ubbite école bi ñuy dëkkmal te ak yéene kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk bees bëgg indi lu ñuy tuddee numérique dugal ko ci daara yi. Loolee nag ministère de l'Éducation nationale bëgg na cee taxaw, tax na ba sàkku na ab ndaje ca Mbuur ak ñi nga xam ne ñu ngi leen tuddee ay chef d'établissement, ñu mën a toog waxtaan nan la ñu def ba mbëbëtu nguur gi mën a nekk ci njàng mi nga xam ne ci la ñu jëm ca Mbuur. Alioune Badara Sonko.
Naka la ñuy def ba jëmmal xarale yu bees yi ci établissement scolaire yi? Loolu nag soxal na lool amicale bi nga xamante ne moo ëmb chef d'établissement yi secondaire yi nekk Sénégal.
Mbirum numérique dafa dugg bu baax ci suñu doxalin. Te loolu aussi école bi tamit rëccu si. Mu waral nag ñu dajale fii chef d'établissement yi pour tamit ñu jàngale leen naka lañ ko mën a utiliser, ndaxte nag toll nañ jamono ju nga xamante ne ni loolu mënatuñu génne suñu liggéey. Plutôt daf lay gën a sax yokk ci sa liggéey ba nga xamante ne day gën a gaaw, day gën a ñoŋ.
En tout cas mu doon ndaje bi nga xamante ne proviseurs yi ñoom ñëwoon teewe bii leen ndaje, rafetlu nañ ko.
Intelligence artificielle, loolu lu bees la, dañ ko bëgg maintenant dugal ci gestion toog administration donc scolaire. Loolu tamit opportunité la yu bees bees la, parce que jamono day dox, ñun tamit dañoo bëgg dox aussi ànd ak jamono.
En tout cas ndaje 2 fan la bi nga xamante ne moom lañ sumb fii ci diwaanu Saly Portudal. Ñi ko sekk nag mooy amicale des chefs d'établissement secondaire du Sénégal. Ñoom it ci bii leen ndaje daan nañ ciy def ay propositions yi am solo.
Dañuy des ci wàllu njàng meek njàngale mi, fekki ab daara ju nekk ci Tivaouane Peulh, ci département bu Kër Massar, diwaanu Ndakaaru. Foofee nag ña nga xam ne ñoo fa ne, la ñuy jéem moom moo di fexe ba mën a may ay ndongo, ay taalibe ñu mën a fexe am seen certificat d'étude, de certificat de fin d'études élémentaires di CFEE, ëllëg ñu mën a continuer wéyal seeni njàng donte nag wàcce nañu alxuraan ba noppi. Loolee ab programme la boo xam ne ay at a ngi nii école bi tudd Complexe Univers du Savoir School bu Tivaouane Peulh mu ngi koy jéemantu. Njëriñ la nag ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite daara ya, daara ja foofee, ci reportage yu Idrissa Diémé.
Complexe Univers ñun la njëkk defal formation pour l'autonomisation de la femme.
École am daaw moo jël premier.
Loolee di wane ni que Univers du Savoir mu ngi ci service éducation ak formation bii le complexe. Lu weesu enseignement général, ñu ngi def itam code de conduite, anglais, waaye tamit mais yeneen possibilité.
Xale bi bàyyeekoo daara gannaaw bu mu mokkale alxuraan te nga xam ne dafa xaw a mage ca biir daara ja, mu ngi fa doon jàng français ba mën a lire, mën a bind, dañ koy jël C1 CE2 benn at, CM1 benn at, CM2 benn at, mën naa am CFEE, mën naa admis entrée en sixième ba pare nag intégrer le système.
Responsable yu nekk ci 3S jàpp nañ ni système éducatif national bi faaw ñu joyanti ko ngir mu méngoog suñuy réalité.
Système éducatif bii ñu am, ñëpp xam nañ ne doxul, baaxul, tëgguñu ko ak suñu ay réalité, tëgguñu ko ak suñu ay valeur, waaye tëgguñu ko ak lu suñu réew soxla ci développement pour ñu mun ko jàngal xale yi. Waaye dañ ko fi fekk, colonisateur yi moom moo ko tegoon juste pour mu défendre ay intérêt.
Ak bii le complexe nga xam ne mu ngi wéyal ay bànqaasam, taxawaayu 3S dina tax sax ba commune bii di Tivaouane Peulh mën a taxaw ni am na école de référence lu jëmee ci wàllu éducation, wàllum formation, tamit lu jëmee ci résultat yu am solo yu ñuy def.
Ñu dem ci bët saalumu réew mi, fekk fa wàllu mangrove ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu mu ngi koy amal, ndax mangrove ba foofee mu ngay yàqu. Tax na nag ba indi na ay jafe-jafe ci écosystème bi, waaye itam ci meññeef yi ñu mën a jële ci ndox ya nga xam ne ñoom ñoo fa ne. La koy firnde nag, yenn produit yi boo ko soxlaa, boo demee marché doo ko fa fekk, ndax ne dafa xaw a raar. La fa jot a am akas néew, boo ko bëggee jënd lu cher lay doon. Kuréel gu tudd Projet Action Climatique Féministe mu ngi cay jàppale nag ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu googee, lépp nag ngir ñu gën a wut yeneen pexe yoo xam ne amaana mën nañ cee tënku ba lor-lor gi mën a wàññeeku ci ñoom. Ay leeral ak suy nattango ba ca Ziguinchor, Abdourahmane Diallo.
Yàqu-yàqu yu ñu nemmeeku ci mangrove bi fii ci bëtu Saalum réew mi am na ay impact yu jéggi dayoo lool ci wàllum écosystème bi, waaye ci économie locale ba.
Une dégradation forte de la mangrove au niveau des bolons de la Casamance et qui impacte négativement les activités des femmes et des jeunes.
Loolu am na impact bu rëy a rëy. Boo demee woon tey ji marché bi ñoo na fi ñu nekk, pour nga am jën problème bu rëy la.
Njëriñam ci reproduction yu ressources halieutiques ya doon lu am solo lool.
Jurukaay la, dëkkukaay la, lekkukaay la, noppalukaay la pour les poissons.
Ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci élément yi li ay organisation taxawal nañu ab projet bu ñu duppee ACFAO, mi nga xamante ne bokk na ci ay mission liggéey ngir dekkilaat mangrove bi ca Casamance.
Ñu liggéey ci reboisement mais également ci sensibilisation pour ñu gën a ñaax population bi, ñu gën a aar écosystème yooyu, mais tamit ñu gën a taxaw pour que vraiment ñu protéger leen.
Projet bi le prévoir na it ay session de formation pour ndaw ñi ak it jigéen ñi ci wàllum technique d'exploitation bu ressources ya.
Ay formation yu bëri la ñuy prévoir pour accompagner femmes yi ak jeunes yi en particulier, mais population bi en général.
Bés bu ñu jagleel mangrove bi la ñu amal ca Bignona ci thème bi di importance des mangroves ci wàllum processus de résilience bu jigéen ñi ak it bu ndaw ñi ci kanam changement climatique ya.
Mbokki auditeurs yi, mbokki téléspectateurs yi, mu lekkoon kon xaaj bu njëkk wu xibaar yi leen indiloon naka tey ji suba ci seen programme matinalu samedi bi. Tey ji nag ñuy jégalu, du revue de presse français, du revue de presse wolof, du suñu coobare tamit, ñu ciy jégalu bu baax a baax, mënuñu leen koo dégtal, waaye teewul programme bi dafay wéy. Ci kanam tuuti soxna Asma Khadija dina fi teew ak mboolem équipe bu suba teel ngir gunge leen ci wàllu programme mu samedi bi ci Sen TV, waaye itam ci Zik FM, la rajo leader. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàpp ci liggéey bi tey soo ba mën a yem bi ñu yendu jàmm.
Sen TV, bienvenue chez vous.
Dimanche sur Sen TV.
Seen jotaay nag ni ay bés bu ne ñu am gan.